تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu Ramadan, jataayu Ramadan ngeen koy dégloo ci Seneweb rajo, ci lëkkaloom ak Nabi rajo. Jataayu Ramadan, seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr di ci ànd ak yéen bi koor gi dooreeg léegi, altine ba aljuma. At mu nekk ak temam, ren tem bi nu jël jëm ci waxtaane nangu dogal. Bi ñu dooreeg léegi ñi ngi fëgg bunt bu nekk ci wàllu googu ngir fàttali, ndax jamono ni mu tëddee, ni ko sunu borom tabaaraka wa taala tëralee, dafa am système boo xam ne nag mooy ànd ak dund gi. Sunu borom boole noog système yooyu ñu war ko affronter ba ëllëg mu seet sunu dossier ndax weex na wala ñuul na. Ci biir yooyu nag nga xam ne moom mooy yi nuy jànkonteel ci dund bi, dogal yi dafa bokk ci yiñ ci war a sédd ci nangu ko. Lislaam, liimaan, lixsaan, bu ci nekk lu muy dox. Jullit laa, làmboona nga tudd baatu seede yi. Làmboona woor weeru koor, làmboona joxe azaka, làmboona julli, làmboona aji màkk boo ko mënee. Yooyu boo ko respecté jullit nga. Ngëm nag, ngëm yàlla, al imaan, ngëm gën naa xóot loolu. Yàlla mi nga gisul nga gëm ko, yenent yi nga fekkeewul nga gëm leen, Téere yi nu wàccee nga gëm ko, malaaka yi nga tegul sa bët nga gëm ko, dee nga gëm ko, dekki nga gëm ko, aljana nga gëm ko, safara nga gëm ko, siraat nga gëm ko, atte ga ñuy atte nit ñi ëllëg yomal xiyaam nga gëm ko. Waaye da ngay gëmaale dogal yi. Moo xam dogal bu neex bi la wala dogal bu naqari bi la, lépp nga gëm ne ci Yàlla la bàyyee ko. Du sa sëriñay dogal lu neex, Yàlla di dogal lu naqari, ni ko ñenn ñi virus dugg te yëgunu ko di waxee te muy njuumti. Bu neexee nga ne jërëjëfe sëñ bi, mu naqaree nga ne ci Yàlla. Virus la, ku mel noonu dañoo war a détecter virus bi nekk ci moom ba mu dëñ, ndax mi ngi dugg ci virusu bokkaale ak Yàlla. Mooy Yàlla nga jàpp ne moom lu négatif rek lay def, sëriñ bi mooy def lu positif. Soo lekkee ba suur na jërëjëfe sëñ bi, boo naanee ba màndi na jërëjëfe sëñ bi, looy lijjanti bu antoo nga ne jërëjëfe sëñ bi, bu amee ku faatu nga ne ci Yàlla, li nga doon lijjanti bu tagee nga ne ci Yàlla. Mel na Yàlla daal moom jafe-jafe lay def, sëriñ bi mooy def yomb-yomb, fekk virus la. Waaye da ngay gëm bu naqari beeg bu neex bi yépp, nga gëm ne ci Yàlla la bàyyi ko. Alhamdulilah gu làmboo nangu dogal, alhamdulilah gu làmboo sant xéewal. Alhamdulilah dana dox ci ñaari version yooyu yëpp. Mu tàng jër nga ne alhamdulillah, mu sedd guy nga ne alhamdulillah. Benn baat nga wax, mais benn baat boo xam ne pas-pasu ki ko wax du neex a firi lu dul moom moo xam alhamdulillah gi ci lan la dox. Ndax da ngaa sant Yàlla ci nattu bu mu la teg nga gëm ne ci moom la bàyyeekoo, wala da nga sant Yàlla ci xéewal gum la jox nga gëm ne ci moom la bàyyeekoo. Loolu noonu le ku ci ne ci nun war na ci bàyyi xel. Ci dund gi la bokk, dogal yi, dogal yi, dogal yi. Sunu borom tabaaraka wa taala ak i dogalam ci kaw naturam, ci kaw mbindeefam yi, daf koy teg ci jaww ji, dogal yenn yi ci jéeri ji, yi ci géej gi, fu ne ak nam fay feeñoo ci ay nattoom. Léeg-léeg safara lay doon, léeg-léeg ndox lay doon, léeg-léeg ngelaw lay doon, léeg-léeg ay njanaaw yu yàqu meññant lay doon. Wala nabluwannakum ja dikk bi cheyin min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamaraat. Waaye gis nga, wa basiri sabirin la ca teg. Danaa leen nattu, teg leeni nattu. Xiif lay doon léeg-léeg, minal juu wal xawf, léeg-léeg ragal lay doon, xel mu ñàkk dal. Wa naqsin min al amwali wal anfus, léeg-léeg alal ju wàññeeku lay doon, léeg-léeg bakkan yu rot lay doon. Waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bégalal muñkat yi nga xam ni bu nattu dalee ci seen kaw dañu naan Yàlla moonu moom te ci Yàlla la ñuy dellu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nangu dugg. Nangu mooy bi mbir mi ne tës nga ne ah, yaa ma ko sañ a def, yaa ma ko sañ a def. Jox naa la ci exemple yu bari ci waxtaan yu weesu. Jox naa la ci bis misaalu ki la defal teraanga ba nga rus ko, jëndal la kër, may la oto, jox lay million, nga xëy rek fekk sa oto bi nga gaare sa buntu kër, ñu mbëkk ko mu nor, ginnaaw gi yëpp yàqu. Ñu ne ah, kenn la de, nga tàmbalee ñaxtu, xamoo kan la. Toog rek ki la mayoon oto bi woo la ne la sama waa ji baal ma de, tey daal damay romb sa kër rek laal sa oto bi. Foofu noonu le doo def lu dul bu ko xalaata baalu, mais oto bi sa oto la, te li nga wax loo gëm ci sa xol la, du la naqari, du la métti, ndax ki la ko defa tax. Bu doon keneen la mu mën laa métti, waaye ki la ko def moo la defal lii mu yàq, kon du la métti. Misaal yu mel noonu jox naa la ko ci Yàlla lim la defal subhaanahu wa taala. Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Yàlla mu ne su ngeen toogoon bëgg a wàññi xéewal yi ma leen defal, mënu leen ko. Ki la def lu bari nag, ki la defal lu bari def la lu néew, nga mën ko muñ. Te Yàlla amul benn intérêt di la teg lu la métti, lu nekk rek xekk ma lay dox, yëgoo li xew ci lay dox. Dafa am nature bi nu mu tëddee, système yi. Système yi na benn boo ci violé rek mën na la gaañ. Léeg-léeg nag ngaañte yooyu noonu Sunu borom tabaaraka wa taala day seet yum ciy woyofal, ndax dafa am nu mu tëralee nature bi. Tey boo ñëwee safara, ni ko Yàlla bindee day lakke, boo ci tegee sa loxo da lay lakk. Loolu mooy nature safara. Bu lakkewu rek, Yàlla moo ñëw rek dindi nature safara bi. Ñam dafay reggalaate, loolu mooy nature ñam. Loolu mooy baaxam. Ndox dafay màndalaate, bu ci Yàlla dindiwul lam ca def rek, looloo ca nekk. Noonu tamit la Yàlla tëralee système mu dund bi. Léegi ni nga xamee ne boo xiifee lekkoo loru, boo manee naanoo loru, soo jëlee safara teg ko ci sa loxo lakk. Waaw, boo defee yenn yi tamit te yëgoo ne def nga ko wala nga yëg ne def nga ko, am na lu ca mënoon a dal ci sa kaw muy lu rëy, sunu borom orienté loolu dem féetale la fële. Lu mel ne dawal nga sa oto ba ñàkk frein, yaa ngi jub ci kàmbu, nga xam ne boo duggee ci kàmbu gi léegi yow fa ngay yem, oto ba fa lay yem, dootu leen mën a tee génneeti. Nga ñëw dal ci benn xeer, xeer bi baare la, oto ba yàqu, yow nga am tuuti gaañu gaañu, wàcc dem faju ji wér dox. Moo gënoon nga dugg ci biir kàmb gi, moo gënoon nga dugg ci biir kàmb gi. Waaw, léegi kañ la la mbëkk xeer bi dugg? Bi nga perte frein, fan nga waroon a jëm? Dugg ci biir kàmb gi, yem fa yaag oto bi yëpp, c'est fini, jeex na. Lan moo ci juddoo? Suñ borom orienté na oto bi mu lal ci xeer, oto bi freiné taxaw, yàqu, yow nga xaw a am gaañu gaañu, léeg-léeg mu jël ci sax sa bakkan subhaanahu wa taala. Moo xam nag bu boobaa tamit lan mooy xikma mu jël foofu sa bakkan ci waxtu woowu noonu le. Lu tax? Ndax bu la bàyyi woon nga àgg ci oto bi fa nga jëm, boo demee mën nga fa def bàkkaar bu tax mu yóbbu la safara, mu ne xaaral ma faat la léegi yóbbu la aljana. Bu la wanoon li tax mu faat la moo gën, wan ko ñi nga bàyyi ginnaaw duñ la jooy, dañuy sant ne looloo gën. Loolu noonu le mbokk yi mooy li ñuy waxtaanee, nangu dogal subhaanahu wa taala. Yàlla amul benn intérêt teg la lu la métti, def la lu la naqari, déedéet. Defal la xéewal wàññiwul dara ci nguuram, xañ la ko yokkul dara ci nguuram. Moom yàllaam gi nekk na Yàlla ba noppi, duñu ko wàññi, duñu ko yokk. Ni mu bindee àdduna nag, bindeenu ko lu nekk dafa am ay tëralin, am nu muy doxee. Yaa bëgg lii, yaa yootu lii, bëgguloo lii, nii nga bëgg, ku ko bëgg a jot système bi nii la tëddee pour nga jot ci. Liggéey ba bëgg a dee, jaamu ba bëgg a dee, ñaan ba bëgg a dee, wala nattu ba ngay bëgg a dee, pour loolu nga jot ci, yaa ko bëgg. Waaw, léegi il faut nga affronter nag yi nga xam ne mooy tax nga yegg ca. Moom la wolof ne ku bëgg akara ñeme kaani, ku bëgg akara ñeme kaani, ku bëgg akara ñeme kaani. Yow yaa bëgg akara, mais faaw nga ñeme kaani ji pour siicu ca akara yaa am kaani nag. Yow it yaa toog ne ah man kat dama bëgg am xaalis, xaalis bi ma bëgg nag xaalis bu bari la, jaral na ma ma dem uti visa, su ma ko amul jaral na ma ma dugg ci gaali, su ma ko amul lii lii lii. Sunu borom ne ah léegi nag loolu sa wërsëg la, waaye yaa ne da ngay gaaw pour dem jëlee ko nii, danaa la ko jox, waaye acca nag kaay kaay ma wan la lan moo nekk nag ci bëgg xaalis bu bari bi nii pour nga jot ci. Léegi acca danaa la ko jox, waaye kaay nag pour yegg ci loolu yow mii nii nii faaw nga jaar fii nag pour yegg fa. Acca dëggal ci ay pont, jaaral ci xaaxaam, xuusal ci ndox mi, sonnal ci sedd bi, fanaanal ci àll bi, tumurankeel ci dëkk yi, nañ la jànni, nañ la xeeb, nañ la boddi pour nga jot ci. Nga ne d'accord nangu naa, mun la acca sóobu ko, boo ko sóoboo jot ci. Waaw, loolu la. La ngay dund léeg-léeg ca réewu jàmbur, ci boo rombee ñu lay ciipatu, nit ku nàngam ki xaw ma luñ fi def, mënuñoo toog ci seen réew, ñun ñoo ñoom ñoo yàq sunu réew. Waaw, yooyu noonu ñu lay tàppaas di la ko wax ci ay kàddu yu ñaaw, sa nelaw du doy, sa lekk du doy, tëruwaaye du demee noonu. Waaw, la nga bëgg fa nga koy wutee noonu nga ko fay jotee, il faut que loolu am, da nga koy nangoo supporter, dékku ko ba jot ci. Soo toogoon ci sa réew kenn du la boddi, kenn du la loo fi def, kenn du la ciipatu, kenn du la roggi ci ay bët. Waaye nag yaa dem fa foofa bëgg fa loola, faaw nga dékku la fa ne. Yàlla nee na il faut kon nga tegoo ko, soo ko bañ a tegoo rek da ngay dëpp, te su boobaa doo ci jot. Kon Yàlla amul intérêt benn moom foofu ne la léegi il faut nga dund coono ba pour mu jot la ko. Waaye nag système ba tëddee noonu, pour nga mën a jot ca la ca foofa, faaw nga dékku la ca foofa.
Gis nga till bu toppee ci ginnaaw bëy, gis bëy dàqe ko, bëy ba tëb, poussière bay dugg ca bëtu till ak ca bakkanu till. Waaw, il faut mu dékku ko pour mën a jàpp bëy. Bu toogoon poussière boobu noonu le du dugg ci bëtam, du dugg ci bakkanam, waaye moo affronté bëy ne léegi daf koy song pour war ko jëfandikoo. Bëy daw, bëy bu dawee poussière ba jug, till topp ci ginnaawam, faa mu dugg ci bëtam, dugg ci bakkanam. Noonooy lépp nag, lépp. Ba ci léeg-léeg xar mii nga tër sax bëgg ne da nga koy jëfandikoo, léeg-léeg nga jàpp ko ba ñàdd mu fipp. Gis ngeen ci ay vidéo ci ñu ko seetaan, bëgg a rey xar, gas pax ma noppi, xar ma tëb, ka ko doon téye mu dugal ko ca biir pax ma, daal di rëcc daw. Waaw, mën naa dawaat après ba jàpp ko pour jëfandikoo ko, waaye gis nga léeg-léeg il faut mu supporter ko pour mën a jëfandikoo xar mi. Léeg-léeg kii yor paaka bi di dagg ndawal mooy daggaale loxoom. Waaw, yooyu ci la bokk. Toggkat bale di togg mooy nekk kuy lakk ca gaz ba wala ca matt ma wala ca këriñ ga wala diw ga tis ci yaramam, moo bëgg a lekk lu neex di ko togg, kon faaw mu supporter yooyu noonu le pour mën ko jëfandikoo. Ah, noonu la mel ci lépp. Këlee bëgg xaalis dem fële ne maçon la, jël suuf, jël béton, boole, moolkat ba mool fële, tabaxkat ba di tabax, raaxkat ba di raax, ku nekk la cay sa wàll, peinture kat ba di peinture, menuisier ba di defar bunt ak i fenêtre, électricien ba ñëw di installer fiilam, plombier ba ñëw di defar ay tiwoom. Ku ne coono pour jot lan li nga bëgg, xaalis. Waaye léegi yooyu ñuy yóotu noonu bëgg ko, ñoo ñëw ci àdduna, ñoo ne ci àdduna. Waaw, système bi noonu la tëddee. Ku bëgg ci yooyu rek daj ci yii. Ajjana nag boo gisee mu neex, moom yooyu amu fa, système bi day soppeeku. Léegi li nekkoon système mu àdduna mooy sonn dund, ñàq jëriñu, jëf jël, mooy safaanu système mu àllaaxira. Système mu àllaaxira amul sonn, amul ñaq, amul dang-dangi, waaye système bi yëpp dafay soppeeku. Su boobaa mooy léegi nag noppalu leen, liggéey ngeen ba noppi. Bis bu nekk mu gën di neex. Du mel ne noflaayu àdduna nga xam ne boo yàggee sonn, boo xëyee noppalu weer, da ngay mujj sonn ci noppalu, sonn ci noppalu. Liggéey yi rek ngay bëgg, tëddaay bi bu yàggee jug rek ngay bëgg, toogaay bi bu yàggee jug rek ngay bëgg, lekk gi bu neexee boo ci reggee dootoo ko bëggati. Bokkul ak système mu àllaaxira, aljana. Aljana moom loo fay gën di yàgg muy gën di neex. Xikmatul ilaahiya la, subhaanahu wa taala. Waaw, léegi nag il faut kon ñu nangu dogali. Yaa ko bëgg, yaa koy yóotu. Waaw, loolu ci mën a fekk, jëlal rek, jëlal. Loola ci mënti fekk, jëlal. Su ko defee ci loolu lañ nekk bi ñu dooreeg léegi di ci wax. Waaw, ci loolu lañ nekk bi ñu dooreeg léegi di ci wax. Danañu ci wëyalaat incha allah. Waaye waxoon nañ leen démb ne leen danañu ñëw ci laaju ñaari mbokk yu ko laaj, bind jaar ci oustazsarr@seneweb.com. Ku njëkk ki, laaj bi mu laaj dafa jiitu laaj bi mu leeral lu bari ci lu muy dund soog di laaj laaj bi. Jigéen la ñu nekk di sëy, nekk ak boroom këram, ñu bokkuloon fu ñu nekk. Mu ne ci benn dëkk, boroom këram nekk ci beneen dëkk. Bi ko boroom këram takkee, mu jugee dëkk bi mu nekk fekki boroom këram. Nee na bi ñu nekkee ab diir ci la Yàlla dogal mu ëmb, am lu ko Yàlla dénk. Waaye loolu bi mu toqee ci nopp jëkkër ji, ci la seetlu ne daal ci la soppeeku am.
Ne coppeeku gi nag coppeeku gu doy waar la. Nangu na ne gaa du nekk, du ne sax du tooñ, du wax ne amul défaut, waaye nag du ko rëy ba bu tooñee du jéggalu. Waaye boroom kër gi fi mu taxaw dafa taxaw di ko tongu, di ko mere, du ko tudd, du ko taas. Nee na toll na ci 4 weer yoo xam ne nekkunu comme jëkkër ak jabar, lu dul rombante, lu dul rombante ak bañ a tuddante lu mat 4 mois. Nee na sukkal na ko, jéggalu ko, jooy na, raam na, lu mu xam def na ko. Waaye jëkkër ji daal fa mu taxaw fa la taxaw, ne ko nag jarul sax ngay baalu pour ne yaa ngi jéggalu, jaru ko, ndax du ko jéggal. Li ko war digganteem moom daal ci dundal ko, jox ko dépense, dana ko def, dana ko utal koo xam ni kooku moo koy yóbbu muy dem ay rendez-vous am. Bis bu amee doom nag mu jël dogal bi muy jël. Dem na sax ba ne bi mu demee ba jaaxle, dem na ci imaam dëkk ba ñu nekk, ci imaam ba wax ko ko, waaye imaam bi def ko xamal ne ko sa borom kër gi kat nii la mel, am na ñett ñu la jiitu di ay soxnaam, yow yaay ñeenteel bi nii, ku ci ne bu nekkee ak moom ba nga jël ëmb nii lay dundeek yow ba keroog nga am doom mu wocc la. Te ndaw si xam le ne moom sëy rek la bëgg, bañul jëkkëram, waaye boppam ubbu na, amul xarit bu muy dem pour di ko wax ay problème am. Moom daal mi ngi toog di dund li muy dund, mu nekk lu doy waar, lu metti. Message bi gudd na gudd goo xam ne liir ko sax daanaka xaw naa jeexal waxtu wi. Sëy la bëgg, waaye nag boroom këram noonu la bindoo. Nee na dem na sax ba kim doon waxal xamal ko ne ko dafa yor rawaan. Dafa yor rawaan. Mu ne nag laajam bi mu ñëwee ci message bi, mu ne laaj sama laaj nag mooy lan la ma diine digal pour ma def ko. Loolu laaj la. Deuxième bi mu ne sama borom kër aussi bu dee rawaan yi ñoo wax ci moom li ñu wax ci moom dëgg la, naka laay def ba mu nangoo faju? Ñetteelu laaj bi mooy bu dee sama borom kër dellu si na, maanaam ni mu mel mu soppeeku, te sama waajur bëggatul, ndax ci biir problème bi waajuram jot na ci, waaye dafa ñàkke teggin ay waajuram, jaar ak moom kàddu yu ñaaw. Mu ne bu fekkee nag borom kër gi dëpp na te waajuram yi nangootuñ ndax lam leen jotoon a wax ci kàddu yu ñaaw, bu boobaa tamit lan la ñu war a def? Ñett yooyu mooy laaj. Waa li jiitu de balaa maa ñëw ci li ma diine digal mooy góor ñi, mu yóbbaale laajam bi, yóbbaale góor ñi yor soxna ñëpp. Tey lii ndaw si bind nii, di ko wax nii, di ko dund nii ca fa mu ne nee, ak bari jigéen ñu koy dund ci seen néegu sëy. Góor goo xam ne bim lay bëgg lu ne la def ngir jot la, neexal na, woote na, joxe nay kado, fu ne jaar na fa pour jot la. Waaye bi mu demee ba xam la nga woddoo ab diir, mu mel ni danga koy déranger, mu mel ni danga koy fat, mu mel ni gis laa gis ay butitam moom mooyam. Loolu nag mbokk yi lu ñaaw la, te bari na góor ñoo xam ne loolu mooy seen dund. Jigéen daal moom buñ ca jotagul lu ne jaral na leen ko, waaye buñ ca jotee ba xam la mu woddoo, day mel ni ki benn traitement bu nu jënd sol ko mu màggat ñu jël ko wékk.
Xoolatuñu ndaw sa, ña ngay tàmbalee tàppaas jeneen jigéen di raasaatu, ña ngay woo ca suuf jeneen jigéen, ña ngay dig takk jeneen jigéen, ña ngay neexal jeneen jigéen. Lañ waroon a wax ak seen soxna di waxtaan ak moom, ña ngi koy wax ak jeneen jigéen di waxtaan ak moom. Ba bu nu xëyee xam ne munuñ laa boole kooka, léegi nag ñu ne xaaral nag naa ko bundu xataal ba mu ñaan baat wala mu génn ca sëy ba ngir ma dugal kële. Am na ñoo xam ne looloo nekk seen dund, te lu bon la, te lu ñaaw la, te lu ñàkk rafet la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dane jigéen ñi, maa ngi leen di dénk ci jigéen ñi yiw, ngeen rafetal jëmee ci ñoom. Maa ngi leen koy dénk, ndax kat biñ leen di laata dagan dañoo tudd baatu Yàlla. Imaam ba ba muy xutba sëy ba dafa tudd kàddug Yàlla, dénk leen ak ragal Yàlla. Kàddug Yàlla googu Yonent bi ne moo daganal seen diggante. Kon na ngeen rafetal jëmee ci ñoom te sóoraale kàddug Yàlla googu nga xam ni moom moo daganal seen diggante. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen xam ne jigéen ñi du ñu mën a mel mukk 100% ni ngeen bëgg, ndax kat dañ leen a bind ci faar, te faar dafa dëng. Nee na faar bu dëng nag, na mu bindoo noonu ci dëngaayam, du lu nooy loo mën a jubanti, mais dafa wow. Boo koy jéem a jubanti da nga ko damm, te damm gi mooy fase. Kon maa ngi leen di dénk ngeen yërëm jigéen ñi, ngeen rafetal jëmee ci ñoom. Dellu waxati ne jigéen ñi kenn du leen teral lu dul koo xam ni ku nam ma tedd la, waaye kenn du leen toroxal lu dul koo xam ni ku nam ma torox la. Am na loo xam ne kat attention, alal joo am, daraja joo am, garaat yoo am, te di tàngal xolu jigéen di ko toroxal, bis dana ñëw Yàlla nangu ko toroxal. Yàlla moo dogal àq ji nga am ci ndaw si, ndaw si àq jooju la am. Wala hunna mithlu alladi alayhinna bil maaruf. Ndaw si am na àq yu toll ne yow góor gi àq yi nga yor, donte wali rijaali alayhinna daraja, donte am na yenn rek yoo xam ne lislaam jël na la jox la ko ci ay àq te joxu ko ko moom ku jigéen ki, waaye tekkiwul ne yow yaa war a nekk Muhammad moom muy sam Abu Jahlin, wala nga nekk Muusa moom muy sa Firawna. Du noonu. Lislaam dafa fekkoon démb ñu doon toroxal jigéen, doon ko teddadil. Lislaam ñëw ne loolu na dakk. Kon mënoo ne jullit nga ci biir lislaam, nga ñëw ñu mayee la soxna ci biir lislaam, nga koy yoree sa bakkan. Ay rawaan ak yu kenn xamul, nekk ak jigéen ba mu ëmb nga soppeeku pour lan? Soo bañee loolu mais bul takk. Kenn ku nekk dafa ñaan bu nekkee ak boroom këram xëy am lu ko Yàlla dénk. Loolu la kenn ku nekk di ñaan. Te li bu fekkee looloo lay déranger ba jigéen joo nekkal ba loola ne ñëw nga soppeeku, mais santoo Yàlla ci say morom yu bari yu ko bëgg, fu ne ñu yéeg faak wàcc ak seeni soxna bëgg koo am te amuñu ko. Yow Yàlla dénk la ko ngay soppeeku pour lan? Waaw, léegi bu la loolu arrivé, lan moo ci yoonu ku jigéen ki? Ndax bu doon ku jigéen ki kese la loolu dana ko arrivé. Yow yaa tax sa deret la la dencal kooku, loo ko yërëmoon, loo ko yiiroon, dafa war a yokk situation bi nga xam ne moom lay dund ci yaram wu soppeeku, ci ñàkk a wér, ci am lum nekkal. Mais boo nekkul ci wetam dalal ko, defal ko, mais kooku bu téppartikoo yaa tax mu téppartiku. Rawatina nag mu nekk ca dëkk boo xam ne du yaay, du baay, du kenn ku dul yow yaag moom rek. Yaa tax mu ñëw fa, jógee fa mu nekkoon ñëw fa nga ne. Yooyu tamit mbokk yi yu ñaaw la te yuy faral di am la, te daf cee bari nag. Boo waxee rek waaw man lislaam moo ma may ma takk lii laa, te lislaam digal la nga yor yoroo ba noppi naan lislaam moo may ma takk ñaar ñett ñeent.
Avant mu la koy digal, lum la digal, mën ngaa tëb ndigal di def ndigal, mënu la ne. Kon loolu ñi koy def nañu ko moytu. Jigéen dañ koy yërëm, jigéen dañ koy yiir, jigéen dañ koy suturaal. Ay incident nag mën na am, bëñ ak làmmiñ dëkk mbëkkante, waaye nag bu mu yegg ci teddadil wala toroxal, déedéet, bu mu yegg foofu. Yu sew sewaan, ñàkk a déggoo ci kàddu, ñàkk a juboo léeg-léeg, yooyu mën na arrivé, mën na arrivé. Waaye nag dootuma du maag yow, du maag lii, du maag laa, tongu mere goo xam ne tegoo ko ci fenn fudul ci yu amul benn solo, yooyu na ko góor ñi bàyyi, xam ne du ak njullit, du lu sharia digle. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kat daf daan wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam. Man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa leen gën te maa gën, ndax maa gën ci samay soxna. Góor gi gënoon a yërëm jigéen moo doon rasulullahi. Góor gi gënoon a teral jigéen moo doon rasulullahi. Kon bu la Yàlla boolee ci njabootam, da nga war a yërëm jigéen, da nga war a yiir jigéen. Loolu la ñuy wax góor ñi, muy message boo xam ni jëm na ci borom kër bu aju laaj ji, waaye jëm na ci képp kuy góor gu yor soxna. Ki nga xam ne kat Omar ibnul Xataab bi waa ji ñëwee ci moom di ko kalaame si soxna su koy ñàkk a déggal ak yu mel noonu, ñàkk a juboo ci kàddoog yooyu, mu ñëw di ko kalaame Omar. Boobu Omar mooy amirul muminin, mooy buuru jullit ñi. Mu ñëw jub kër Omar rek, gis Omar soxna sànq ko poñe, lu ne mu yekk ko ko. Waa ji seen Omar ak soxna sa la muy wax ci kàddu ci ko génnee ca làmmiñ wi rek, mu retourné bëgg a ñibbi. Omar seen ko rek daw dab ko, ne ko: "Ah, da nga ñëw ba jub sama kër, ma gis la ngay dëpp." Mu ne ko: "Waaw, man kat dama ñëwoon di la kalaame sama soxna, waaye li ma ñëw fekk sa soxna di la ko wax ak di la ko def, sama soxna yeggagul foofu. Ma ne nag gannaaw yow yaay dund lii, mën naa dem toog." Mu ne ko: "Waaw, il faut que ma muñ lii soxna si di ma def, ndax soxna sii moo tax ma mucc ci njaaloo, ndax su ma demee ba sama xel nekk ci soxla leen ñoom jigéen ñi, moom mooy dindi soxla soosu ci man ba duma dem di ko def fu neexut Yàlla. Beneen bi mooy lu dugg ci sama biir moo ma koy toggal, samay doom moom moo leen ëmb, moo leen wasin, moo leen di yar. Su ma demee ba daladi, moom moo may dalal. Kooku nag yu foofu mu ma féete moo tax yii mu may def nii ma mën koo muñ." Waaw, déggal, déggal waxu Omar ibnul Xataab jooju. Ndaw si budul konte ndaw si, nga wuti keneen, nga wuti keneen. Waaye yenn yi kat bakkan kese la, bakkan, ñàkk a yar sa bakkan rekk mooy indi lenn li. Ndaw soo gis mu tagalu rek nga ne ndaw si jekk na ci man, naa fexe ba jot ci moom. Bu dee caaxaankat nga, boo mënee caaxaan nag moom yem ca. Bu dee xam nga ne ndaw sa du ndawu caaxaan, nga ne kon naa fexe ba dem jaar ci yoon bu légal bi, ñu may la ko, ñu may la ko, nga xam la mu woddoo, pare di xoolaat keneen ku tagalu. Waaw, da ngaa mën a jeexal borom tagali. Borom tagali laa ne mënoo leen a jeexal. Heure boo amee borom tagal gis ku ko dàq tagal, mais da nga yar sa bakkan nag, da nga yar sa bakkan. Waaye ndaw si jekk na, tagalam bi, musóoram gi, kolam gi, mënoo jeexal borom musóor yi, mënoo jeexal borom kol yi, mënoo jeexal borom tagal yi. Da nga cey jël ka la ci Yàlla séddee, nga yar sa bakkan bi te xooli leneen. Àdduna nekkoo fi rek ngir jigéen ju rafet ju nekk nga ne naa fexe xam la mu woddoo. Du noonu. Te ñenn ñi loolu kese la kat. Ndaw si nañ fexe bund xataal ko, nañ fexe xatal ko ba mu génn kër gi, ma dugal keneen. Loolu la. Mais loolu du yar bakkan, ak mbewte la, ak mbewte la. Mais na nga jàpp, war a jàpp ne ndaw si da nga ko war a yor ba mu sàng la wala nga sàng ko. Soo demee ba Yàlla man loola ko, nga gis keneen, mais takkal, mais bul teddadil ko njëkk ki. Droit mi day continuer, àq mi day continuer comme ba nga takkagul ki nga war a takkaat. Waaye bul ne rek puusal sa moroom ñëw, te puusal sa moroom ñëw gi xam naa nu ma koy defee. Lu mu wax rek ma xëpp ci kaani.
Du ma xoolati toggam gu neex, du ma xoolati colom gu rafet, du ma xoolati toppatoo gu may toppatoo. Sama yoon ci yooyu, naa ci xëpp kaani rek. Moom daal dana ma abal. Bàyyi leen rek, man xam naa ni ma koy régler. Non, kenn du ma wax ni may yoree sama jabar. Waaw, man sama kër maa koy gérer. Oh, mais arrête, arrête. Léegi nga bëgg a dund ci loolu ne dana la jig, continuer di la jig ba kañ? Du dem de, déedéet. Te yooyu ndeysaan bëri na sunu sœur yi ñu koy dund ndeysaan ci seen biir néegu sëy, comme lii sunu sœur bi bind. Lu mel noonu dafa bari, dafa bari, dafa bari, dafa bari, rawatina bitim réew gi. Waaw, il faut ñu wax ko tamit nag. Tout le temps nga jot ay message u kalaame, dañuy muñ sonn, duñ bëgg a wax yaay, duñ bëgg a wax baay. Kenn kuñ yaakaar ci diini rek la ñuy mën a woo, kooku xelal leen. Lu ne nga ciy daj, xelal bu ne nga ciy daj, muñ loo gune nga leen di muñ loo. Doo mën a joti ci seen jëkkër pour ne yaa ngi xalaat woo ko pour wax ak moom. Kala woo rek nga mën a conseiller, wax ko mu xool naka lay muñee, rafetal. Waaye nag mais du lu jaadu, du lu jaadu. Ndaw sama doon bëgg Sénégal kat, gannaaw Yàlla dogal na maa ngi fii te amagumay këyit, Yàlla ak may suturaal, kon naa fexe takk ko, lijjantil ko mu ñëw fii, ndax ñëw a gën a yomb man ma ñëw. Ndaw sa ci téléphone nga koy dégg, ndaw sa ay photom la lay yónnee, ndekete ndaw sa xëy na soppeeku na ci ginnaaw ga te yëgoo. Nga xëy takk, ñu def réception, nga toppatool ko këyit, mu ñëw, nga gis ko rek naan man nekkul kii laa bàyyi woon Sénégal, léegi dafa soppeeku. Non, man daal am naa déception. Muñ ko, naxanteel ak sa bakkan nga muñ ko. Waaw, Yàlla dafay maye di nangu. Léegi la nga gisoon léegi mi ngi wàññeeku, léegi lii fi nekk. Jàppal ne loolu la Yàlla séddee te nga suturaal ndaw sa. Waaye kii daal moom bokkul ak ki ma bëggoon, kon daal kii moom naa fexe daal moom ba ñaan ma baat. Xam nga ne mënoo tëb rek fase ko ci lu amul benn lay, kon il faut nga tàppaas ko ba ndaw si nga sësloo ko ba mu sës, xëy wax lu mu war ta wax wala mu def lu mu war ta def, nga ne ma ngoog occasion ñëw na nag pour ma fase ko. Te yow yaa ko poussé pour mu def lu mel noonu. Lan moo tax? Mooy bëgg nga keneen ku dul moom. Ndaw si kat li nga doon njortu ne moo ñeer ci moom, ndekete loolu nga doon njortu wuute na ak lii na. Suturaal ko, suturaal ko, suturaal ko. Waaye takk wacc, takk wacc, takk fitnaal, takk bundu xataal bari na lool léegi, te jikko yu yàqu yi rek nag moom moo koy indi. Jikko yu yàqu yi rek. Dajeeg ndaw ci réception, sañse na, nga xëy ne danga cay dugg, xamoo jikkoom 100%, dugg ca naan hii man damaa am déception nangam. Mais après day tax nga ne da nga koy bundu xataal, da nga koy fitnaal. Pour la yow sa rôle la pour ndaw si yàqu sax nga fexe ba defar ko. Sa rôle la yow en tant que góor, bu dee mat nga li nga war a doon, mat nga li nga doon. Loolu mbokk yi message la bu jëm ci képp ku yor soxna, xam ne du yëfu caaxaan. Sëy du bànneex, mais jaamu Yàlla la. Bànneex ga lenn rekk la ca, waaye la ci des yëpp jaamu Yàlla la. Muñ gi ngay muñal ndaw si, yor gi ngay yor ndaw si, suturaal gi ngay suturaal ndaw si, da nga ci am ay bonus comme tuyaaba yi ngay jullee jëlee ci julleeg woor. Dañ la ko ciy fay. Kon muñ gi ngay muñ ñaaw jikko ndaw si, ñàkk matuk ndaw si, ñàkk la nga doon séenu ca moom 100% wu ndaw si, muñ gi nga koy muñ, loolu Yàlla daf la ciy bindal tuyaaba. Nga xam ne léegi kon mbir yi nekkatul bànneexu kese, mais weesu na foofu. Aywa, loolu mooy message bi jëm ci góor ñi. Bu dee nag ci wàllu diine, dafa am lu sharia di wax ndaw si. Boo demee ci suuratu Nisaa, sunu borom dafa wax jenn laaya ne wa in imraatun xaafat min baaliha nusuuzan aw iraadan fala junaha alayhima an yusliha. Am na yusliha, am na yusaaliha, baynahuma sulhan. Wa sulxu xayrun wa uxdiratil anfusu shuxa wa in tuxsinu wa tattaqu fa inna Allaha kaana bima taamaluuna xabiir. Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ne bu fekkee dafa am jigéen joo xam ni xaafat, xaafat dafa tàbbi, dafa gaar si, min baaliha, ci digganteem ak jëkkëram, nusuusan, problème, nusuusan ak foñoo, nusuusan ñàkk a juboo. Yaag sa borom kër, yow jigéen ji, dañu toog ba mu yàgg rek problème juddu sa digganteeg moom ci ñàkk a déggoo, ñàkk a juboo. Benn la mu la daan jox wàññi na ko, benn nangootu la fanaan ak yow ci néeg bi. Loolu nara def ab diir, awi araadan, wala mu nar la dummóoyu, bàyyi la carrément. Yàlla mu ne falaa junaaha alayhima an yusaaliha, amul benn bàkkaar wala lenn lu garaaw ci yéen ñaar ngeen toog ci taabul waxtaan, yéwénoo, yéwénoo. Yàlla mu ne wa sulxu xayrun, wa sulxu xayrun. Yéwénoo gi de moom moo gën ngeen waxtaan ci. Bu fekkee da nga teg ku góor ki lu mu àttanul, nga ne ko loolu d'accord naa pour nga teggi ko. Man maa la waxoon ne la danga may xottil koriteeg tabaski, di ma jox weer wu dee nangam. Léegi d'accord naa nga teggi xotti korite bi, di ma xottil tabaski rek. Weer wu dee wu ne maa la waxoon danga may yónnee 200 000 wala danga ma koy jox sama argent de poche. Léegi d'accord naa nga def ko 100 000. Lépp loo gisoon ne tege nga ko ba nga njortu ne loolu moo tax waa ji bëgg a reculer sa digganteeg moom, yow ku jigéen ki nga toog ak moom taabal, nangu pour teggi yooyu nga xam ne moom nga ko tegoon. Sunu borom ne loolu moo gën ngeen toog waxtaan. Gis nga toog waxtaan googu noonu, wa sulxu xayr, toog waxtaan gi day dugg ci soxla naa la, dama bëggoon ñu waxtaan, dama bëggoon a xam lan laa la def. Donte ñenn ñi dañuy bañ ne duñ la wax mukk loo leen def, waaye am na koo xam ne dana la wax ne lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii moo ma naqari. Gis nga yéwénoo gi mooy ne ko jàppal ne bis ni ki tey loolu naqari woon la ci man, su ma ko defatee rek jàppal ne njuumte la, waaye du nekkati sama tayeef. Tey la jeex, gas naa ba mu xóot ma suul ko, dootoo ko déggati, dootoo ko gisati ci man. Am na góor goo xam ne jigéen bu ko waxee loolu, lu mu jàppoon mu bàyyi ko. Waaye rëy nag bu amee loolu du mën a am. Ndaw si malheureusement wala effectivement ci biir waxam firndeel na ne rëyut, kon alhamdulillah. Ndax nee naa problème bi gën a rëy ci jigéen mooy mu rëy, dëgër bopp. Waaye su fekkee rëyoo tuub baal ma, te am na jigéen joo xam ne mënu la génne baal ma ci làmmiñam, te dana tooñ mais du wax baal ma, dana tooñ mais du wax baal ma. Mais bu fekkee baal ma juddu na, baatu baal ma su fekkee ne juddu na, alhamdulillah. Góor gi moom it bu mu bañ a baale, na baale. Loolu yëpp ci sulxu bi lay dugg, mooy waxtaan. Lu la naqari ci man, am na foo xam ne jarul la laaj lan moo la naqari, wax na la li ko naqari, looloo ko merloo. Jéema la fexe ba dindi loolu ci jëf, bañ a nekkati di indi wax. Sa Facebook bi nga nekk di connecté góor yi neexuma, mu ñëw fekk la nga connecté ci Facebook bi, nga tegal ko lekk mu ne suur naa, guddi jot nga teg ko loxo mu ne teggi ma, dem tëdd ca saal ba xëy na. D'accord, bu mu la gisati ca Facebook ba. Waaw, ci sulxu lay dugg. Bu fekkee bëgg nga problème bi réglé wu, wala boog nga nekk ku dëgër bopp ne maa bañ, il faut que damay connecté ak samay xarit wax ak ñoom, aggravé problème bi.
Waaye Yàlla mu ne wa sulxu xayrun, nga waxtaan ak moom ci kaw lan? Ah, boo bëggee de ma génn Facebook carrément, wala nga may ma sama waa kër, ci ñoom laay waxtaan ak ñoom, maa ngi lay waxal ne du génnati ñooñu, te heure sàngam nga wax ma heure ban, heure bii bu ko weesoo dootuma ci nekkati. Mu jox la heure xëy na, wala mu ne la non, nga seet beneen solution bu bokk la continuer nekk ca Facebook ba pour régler problème bi. Bu fekkee looloo tax ngeen am problème. Dafa am sa benn xarit boo xam ne mooy ñëw ci kër gi, neexatu ko, mun la bëggatuma koo gis ci kër gi. Ngeen toog waxtaan. Ah, kooku kat sama xarit la, su ma sañoon nga bàyyi ko, ndax boobu ba léegi ñooy ànd, bu fi ñëwee wax dëgg ku may conseiller la, ku baax la. Mu ne waa d'accord, amul problème. Pour man rek dafa bokk ci jigéen ñoo ñuy ñëw dugg say jàmbur yi. Nga ne ko noonu du ñooñu, d'accord, sulxu am na, yéwénoo. Wala mu ne la noo bëggatuma ko bëgg gis, bëggatuma koo gis, nga xam ne da nga war a topp bëgg-bëggam. Nga ne ko kooku kon lii ak lii kat moom moo am, désolé, nga baal ma, sulxu am. Il faut ñaar ñi ñu mën a toog ci taabal waxtaan, ñaar ñi séq sëy bi, ku góor ak ku jigéen, ñu toog waxtaan. Lan moo indi problème bi? Lii la, bàyyi naa ko, waxtaan. Mais yooyu yëpp na laa wax ne mën naa am fekk ak cikk lalu ko ci ku góor ki. Cikk teel ku góor ki mooy bëggatuma laa gis, keneen laa xool. Kooku moom loo teg mu teggi. Waaye am na koo xam ne daf la mere ci kaw erreur ak njuumteeg sa cikk gooy def yow ku jigéen ki. Kooku nag il faut nga jéem a yéwénoo. Yàlla mu ne wa sulxu xayrun, yéwénoo moo gën, rawatina problème yu bari yuy indi ci sëy, problème mu dépense la, problème mu finance, problème mu ndaw si li muy yàq ëpp na. Lu nekk mi ngi ko bëgg a jënd, yëre bee laa bëgg a jënd, ñaw bëlee, sama takkaay lëlee, dàll yëlee, saak bële, lenn lu nekk mu teg la ko ci ay fere. Sunu borom ne nag bu demee ba fere yu bari yi moom moo nar a indi problème ci sëy bi, sunu borom ne yéwénoo leen, ndax wa uxdiratil anfusu shuhha. Yàlla mu ne dama bindee bakkan yu bari, bakkan yi dafa am nu ñu tëddee, mooy nay. Dañoo mooñaaleeg bakkan yi nay, dañoo mooñaaleeg bakkan yi nay. Jigéen day bëgg a jël ay bëgg-bëggam ci sëy bi, jëkkëram di ko ko jox. Ndaw waa ji tamit léeg-léeg du bëgg a matal lépp, ndax day diis ci moom. May ma ma jënd lii, jox ma ma jënd lee, lee bëgg naa ko, lee nangam. Bëgg-bëgg ndaw si léeg-léeg waa ji du ko àttan. Léegi nag sunu borom ne bakkan dama ko mooñaale nay, dañu mooñaale bakkan ak nay. Su demee ba nga gis ne léegi laaj yi moo bëgg a indi problème ci sëy bi, sunu borom tabaaraka wa taala nee na woyofalal. Wa in tuxsinu, Yàlla mu ne bu ngeen rafetalee ni ngeen nekkee ak jigéen ñi, wa tattaqu, ngeen ragal Yàlla, bañ a def injustice ci ñoom, bañ leen a tooñ, fa inna Allaha kaana bi ma taamaluuna xabiran. Yàlla li ngeen di jëf yëpp xam na ko, dana leen jéggal njuumte yenn yi am. Toog waxtaan, loolu mooy li ma koy njëkk a wax, moom la Yàlla digal. Lan mooy problème bi? Waaye waxtaan naag moom, nangu la wax, duma ak yow, duma la baal, déet. Foofu waa ji nag lañ naan il faut que waxtaan wi am. Waaw, su demee nag ba nga xam ne léegi nag mënatu leen a nekk, mënatu leen a nekk, téye bundu xataal ak toog gàddaay sa soxna 4 mois, mais c'est trop. 4 mois yoo xam ne ndaw si romb dem, duma ak yow, danaa la utal nag ku lay yóbbu ngay faju ji, naa la dundal, mais du maag yowati. Mais sëy bi dafa nekk yóbbu ko muy faju jeeg di ko jox muy lekk kese, loolu dafa tax nga mu ñëw sa kër, du loolu kese. Léegi nag fa imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsaanin. L'islam lim la may première bi, ku jigéen ki yow l'islam may na la nga toog ci taabal waxtaan ak waa ji ngeen yéwénoo. Loolu l'islam daf ko joxe comme solution pour tas bañ a am. Bunt yi indi tas yëpp l'islam daf koy tëj. Toogal waxtaan, baalul comme ni nga def, sukkal, raamal. Lan mooy problème? Nangu naa teggi dépense, wàññi fere yi, nangu naa lan ma tere woon ma bàyyi ko, nangu naa, nangu naa yu bari yoo xam ne gis nga ne moo indi problème, nga jël yooyu yëpp nangu pour supprimer ko pour jàmm am. Yàlla mu ne loolu moo gën. Su demee nag ba yooyu nga xam ne def nga ko, problème bi réglé wul, waa ji daal moom mi ngi nekk continuer di la fitnaal, Sharia may na la nga ñaan baat. Sharia may na ko, maye na ko, maye na ko. Sharia du nangu mukk téye jigéen, doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan, doo tëdd ak moom ba noppi loolu nar a continuer. Non, dafay bañ, day taxaw. Mais nag ñaan baat gi sharia bëggu ko, tàqalikoo bi bëggu ko, dagan na mais nekk lu mu bëgg. Li mu bëgg tout le temps mooy na juboo am, moom moo gën na jàmmoo am. Waaye su demee ba nga gis yow ku góor ki ne ndaw si kat mënatoo koo yor, boo continuer nekk ak moom da nga continuer di violer ay droit am. Sunu borom ne fa imsaakun bi maarufin nag aw tasrihun bi ihsaanin. Jigéen moom yor bi na rafet, wala nga wàcc ko wàcc bu rafet. Waaw, wala nga wàcc ko wàcc bu rafet. Waaye naa la fi tëj, naa la bundu xataal, naa la naqaral. Léegi am na ñoo xam ne looloo seen vice ci góor ñi, naqaral jigéen, tàngal xolam, jooyloo ko, dëkkee tuur ronkoñu jigéen rek ba kañ, ba kañ? Su ko defee waxtaan la la lislaam digal, muñ. Yooyu yëpp boo gisee ñu naan la muñal, yooyu yëpp sariya daf ciy poussé muñal, négocier, waxtaanal, yëpp rek pour bëgg jàmm am. Tuubal, moytul sa jëkkër mere la, bu la tere, bu ko tere sa bopp. Yooyu yëpp mi ngi ubbi buntu jàmmoo ci sëy bi pour problème bañ a am. Buntu yooyu yëpp sariya daf koy ubbi pour jàmmoo ci sëy bi, pour problème bañ a am ci sëy bi, pour ngeen juboo. Waaw, yooyu yëpp ay solution la yu sariya indi. Waaye nag bu demee ba nga xam ne léegi mbir yi nag mi ngi bëgg a yegg nag ci lor, lor a ngi juddu, ah, l'islam day taxaw nag léegi indi àtte. Dafa am buntu boo xam ne ci l'islam buntu jàmmoo la, waxtaan, waaye am na boo xam ne buntu àtte la. Buntu àtte nag bu ñëwee day teg mbir yi nag ci digg bi nag, ne ah, yow kat ndaw si da nga ko yor, nee na dëkkalatoo ko, fi muy dëkk fayoo ko, nee na fajoo ko bu feebaree, nee na joxoo ko mu lekk, nee na fanaanatoo ak moom. Aywa, léegi na dakk. Délai bi nag lii la, bu délai bi matee te dakkul nag léegi lii dana am. Waaw kay, foofu day indi peine bi nag teg. Su boobaa nag loolu ñu la wax da nga koy respecté, su koo ko respecté wul, aywa, fa lillaahi alhamdu wa shukur. Sharia moom li muy àtte mu àtte ko. Léegi nag la ca des nag sa diggante ak sa borom la. Lan moo tax ndaw si dundaloo ko ba sharia di tàqale seen diggante? Bàkkaat boobu après yaag Yàlla nag ëllëg pour mu régler la ko, mais sharia moom indi na àtteem teg. Beneen bi mu ne sama borom kër bu fekkee rawaan yi moo ko ko digal. Ah, foofu nag moom sama xam-xam du ci mën a sori ci bu dee rawaan yi ñoo ko ko digal, ndax loolu du luñ naan lu palpable, luñ mën a làmb daj. Lan mooy rawaan yu war a pousser sa jëkkër moom pour bi nga nekkee ak moom ba ëmb mu ne bëggatu laa xool? Bu dee rawaan yi moo ko digal, nan lay def ba faju ji? Ah, loolu moom xëy na ñeneen ñi dinañ ma ci ëpp xam-xam pour nan ngay def ba mu faju ji bu dee rawaan yi la. Yàlla bu mu di rawaanu bakkan rek laay wax. Waaw, Yàlla bu mu di rawaanu bakkan. Waaye rawaan bu lay poussé boo nekkee ak jigéen rek ba mu ëmb dootoo ko bëggatee xool nangam ak nangam, ñu ne rawaan la. Ah, nañ xoolaat loolu tamit nag, yëfu caaxaan yooyu. Ah, rawaan bi kay xanaa kon waroon na laa bañ a poussé nag ci bañ nga bañ a yor ndaw sa. Su fekkee rawaan maanaam dafa am benn problème, du ma tudd rawaan comme bu dee charia moom li muy firi wax ne rawaan, mais bu fekkee dafa am benn problème bu gaar ku góor ki, mooy problème su nekkee jigéen ba jigéen ja ëmb dootu ko mën a tee yor, daf koy bund xataal, day xaraam kooku pour mu takk ci charia. Takk soxna li muy dagan dagan day toll foo xam ne dafay xaraam pour nga takk. Léeg-léeg ñu sib ko, dana dagan, léeg-léeg mu nekk farata. Ate yooyu moo ci ñëw. Léeg-léeg takk soxna day nekk farata, léeg-léeg mu nekk rek lu ñu sopp. Soo takkul doo njaaloo, du yàq sa dara sa diggante ak Yàlla. Takk dañ ko sopp ci yow mais nekkul farata. Mais soo takkul da nga dem njaaloo ji, su boobaa takk farata lay doon ci yow. Soo takkee ndaw si kat doo ko mën a yor na mu waree, da nga koy bundu xataal, ah, day xaraam pour nga takk, day xaraam pour nga takk. Bu dee kon dafa am lu la gaar loo xam ne boo nekkee jigéen bu seen diggante nekkee ba ab diir am lu ko gaar dootu leen mën a tee way di nekk, day xaraam pour nga yor ko jigéen ki. Sharia danaan la may naa la ba keroog sàngu suuf di am, yow wala moom. Loolu mooy philosophie sëy, organiser dund bi, góor gi am ku mu nekkal, ku jigéen ki am ku mu nekkal, ñoom ñaar ñu bokk seen dund.
Jaamu Yàlla ba ëllëg Yàlla fay ko góor ki ci yor soxnaam so yor bu rafet, fay ko jigéen ki ci sëy sëy bu rafet. Waaye bu dee rawaan ko ko digal, nan lay def ba mu faju ci? Loolu ump na ma. Mën a wax daal mooy bu dee rawaan a tax luñ tuddee rawaan ba, xaw ma nag lan mooy rawaanam. Moom moo tax ndaw sa boo nekkee ak moom ba ab diir lu man ñetti jigéen nga wàcc leen ngir loolu, ku ci am lu mu àndal nga soppeeku, bu muccee nga wàcc ko, day xaraam nag pour nga takkati jigéen. Loolu sharia bu ko yëgee am ci kaa yooyu am ay firnde, dootu la mayati kayitu sëy, day xaraam ci yow. Beneen bi, ñetteel laaj bi, bu sama borom kër dellusee te fekk woy juram am na kàddu yu ñagas yu doxoon seen diggante. Waaw, waxtaanaat rek. Mbir yi moom bu ngeen nekkee ci sëy bi yéen ñaar ko seq, la nekk problème sa digganteeg say waajur ak sa borom kër, loolu sharia du ci mën a teg àtte. Yéwénoo gi nag ci biir sharia dana ko digal ku góor ki, mbokk xas na am seen diggante ba noppi, ragalal Yàlla, wa taqullaa allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kaana aleykum raqiban. Doone rek ndaw si moom laa seqal sama yoon ci ay parents am, non, mbokk juddu na. Yàlla mu ne mbokk gi ëllëg da ngeen koy laajante ci kanamu Yàlla. Ñooñu nekk nañ mbokk ba noppi, dañ lay sant kon nga rafetal jëmee ci ñoom, ci parents yi. Rafetal googu la lislaam di digle. Jokkal say mbokk, say goro, say mbokk lañ, jokk leen, rafetalal jëmee ci ñoom. Mais nag bu demee ba nga xam ne léegi problème nag juddu na seen diggante, kàddu yi ñaaw am, sëy ba yàqu wala muy lang, mu dem ba juboo war a amaat, charia du taxaw ne gannaaw goro ya waxoon nga leen kàddu gu ñaaw, kon léegi dootoo mën a tee jot seen doom. Déedéet. Goro ya buñ bañaatee loolu tamit ngir ne dañoo waxoon lu ñaaw, kon duñ ko ko mayaat wala loolu, su boobaa bakkan mën naa judd waaye du nekk ci lislaam. Waaye goro yi nag mën nañoo taxaw lànk ne kat kii du duggaat ci loxoom, ndax kat lii moo taxoon yoru ko woon yor bu baax, doon na ko pousser ndaw si mënoon a dem mooy Yàlla wala def lu neexul Yàlla, daaw ko dëkkal, faju ko woon bu feebaree, ñu taxaw teg yooyu, sharia ànd ci ak ñoom. Waaye nag dañ maa waxoon lu ma naqari rek, dañoo xuloo woon, ma ñëw di leen jubale, mu wax ma lu ma naqari, tax na kon du kooku amul yar, dootuma ko ko mayati. Déet, sharia droit ba mu la mayoon ci sa doom ji bi nga ko mayeegul, boo ko mayee droit ba dafay wàññeeku. Léegi ndaw si léegi su demee ba bëgg sëyaat ak waa ji nag, doo mën a taxaw baare ko, xam nga. Déedéet, doo mën a taxaw baare ko. Soo bañee su boobaa ndaw si keneen bu ñëwee taxaw nekk góor mën a nekk kilifaam pour maye ko, sharia bu ko kooku mayee dafay accepter. Waaye yooyu yëpp li ko jiitu rek mooy buntu négocier, waxtaan. Loolu société bi ci wàllu sëy noonu la tëddee, te charia nu société organisé sëy ba juboo ca, léeg-léeg day ñëw valider loolu. Mooy nañu waxtaan, waaw, nañu waxtaan, bu forcé am. Pen bay ñëw ñu ne lii kat moom la tribunal bi àtte, tip, c'est fini, jeex na. La jiitu pen ba waxtaan la, négocier la. Charia buntu boobu lay ubbi ci wàllu sëy au lieu que buntu defante bi. Mooy lii la, lii la, def na lii, def na lii, kon lii moom moo cay am, lii moo cay am. Déedéet. Su ko defee loolu lañ doon jéem a tontu ci laaju ndaw soosu. Xam naa beneen laaj bi day toftalu ci waxtaan wa ëllëg incha allah bu subaa, mooy ki laajoon ki nga xam ni dafa bëgg am kum sëyal, maam jane du ko ko may ndax kooku bokk ñu waaso, kii lii la, kële lële la. Loolu it leneen beneen problème la ci société bi moom it. Incha allahu taala suba danañ ci jéem a dikk bu ci Yàlla àndee. Ku bëgg a am laaj tamit boo bind mën nga jaar ci oustazsarr@seneweb.com, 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 wala nga jaar ci WhatsApp bi boo defee 77 505 16 31, 77 505 16 31, 77 505 16 31, wala nga jaar ci oustazsarr@seneweb.com. Aywa, ñu déglu lii tuuti te ñëwaat nag wëyal incha allah ci fi ñu nekkoon ci bind bi ci wàllu nangu dogal.
تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا، رمضان فيك عبادة وصيام، فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا زانها إسلام، تسقي قلوبا زانها إسلام.
Tabaarakallah, mbokk yi, ci nangu dogal démb ñu ngi doon wax ci yemoon ci Yusuf Ibnu Ahmad al Baqaal al Baghdadi bi mu nekkee Misra, dégg xew-xew bi xewoon ca Baghdad. Nee na mu wax ci xelam ne ah, Yàlla daal li mu dogal, xew-xew bi ay xale faatu ci ñoo xam ne seen yoon ca mbir ma. Nee na mu mel ni dañ ko yónnee message u bàyyil di nga dogalu Yàlla yi. Mbir yi nekkul ay catastrophe naturelle rek moom mooy am. Bu laaj Yàlla li mu jëf, lu tax mu jëf ko. Ku xuus ci géej nag da nga ca lab. Nee na looloo ko delloosi. Waaw, looloo ko delloosi. Di leen fàttali ne ñu ngi ci nangu dogal ba toll ci point bi ci biir nangu dogal mooy màndargay nangu dogal. Màndarga yi tuddoon nañ ci jébbalu. Ku nangu dogal day jébbalu ci dogalu Yàlla yépp. Ku nangu dogal day bàyyi dogalal boppam, mais mu bàyyi Yàlla ak li mu dogal ci moom mu accepté ko. Ku nangu dogal day bañ a diiŋat. Ci ñetteelu point boobu lañ toll, day bañ a diiŋat dogalu Yàlla yi, mais bu Yàlla dogalee rek mu accepté loolu Yàlla dogal, bañ a wax pourquoi. Ku nangu dogalu Yàlla du wax pourquoi. Pourquoi amul ci nangu dogalu Yàlla. Pourquoi amul ci nangu dogalu Yàlla, amu ci. Abul Abbas Ibnul Arif ne dafa daje ci doxam yooyu mu daan dox kenn koo xam ne mi ngi bokk ci abdaal yi, ci borom garaat yi ci Yàlla la, ñi ñuy tuddee abdaal. Abdaal nee na mu ngi ko mi ngi dajeek moom, fekk ko mi ngi dox ci kaw ndox mi. Nee na mu tàmbali moom Abul Abbas di ko waxtaan ak moom, moom abdaal boobu, ci buur yi ak yàqute gi nga xam ne léegi moom moo nekk ci ñoom, ñoom buur yi, nguur geeg seen yàqute gi ñu nekkee, njubadi gi ñu nekkee. Nee na bi mu waxee loolu rek di ci wax ak moom rek, ab daal bi mer ne ko lu lan mooy sa yoon ci diggante Yàlla ak jaamam yi? Bul dugg ci diggante jaam ak sangam. Mu ne ko yërmande Yàlla ak njéggalam ak rafetalam ñeel na ñii, ndax da nga bëgg Yàlla nguuram gi noonu des fi rek sans ay dogal, soxlawool sa bopp, xool Yàlla soxlawoo ko nekk sa yitte. Waaw, ñoom gis nga seen niveau bu kawe boobu, gis na ne toog sax nekk naan lii dafa bon, ñii dañoo sikk. Nee na pour loolu sax yow sa yoon nekku ci, bul dugg ci diggante Yàlla jaamam yi, bàyyil ñooñu sa si seen sikk, yow sa yoon nekku ca. Pour moom cikkuk ñooñu sax dogalu Yàlla la, di ca wax sax dii nga dogal bala. Niveau la, tekkiwul ne doo dindi lu bon, doo tere lu bon, waaye niveau la ci ñenn ñi ci ñoom. Mooy yi ma doon wax ne am na yoo xam ne yu dee si roy ca ñoom ak yu deesul roy ca ñoom, ndax du sa niveau. Niveau ki toll ci war a yar njabootam ci bu wàccee yoon bokkul ak niveau ki jàpp ne njaboot gi bi wàccee yoon sax Yàlla la soob, Yàlla dana xëy mu soobaat ko mu dindi leen ci. Du ñu benn, xam nga noonu la melit.
Moom gis nga góor Yàlla boobu jàpp na ne kii ñëw di ko wax buur yeeg cikkte gi ñu nekkee sax, loolu ak cikk la. Yàlla loolu la soo pour buur yi cikk googu ñu nekk ci. Mën na leen a jéggal, yërëm leen, bañ leen caa topp dara. Yow soxlawol sa bopp ci nangu dogal, bañ a di nga dogalu Yàlla yi. Cheikh Abul Hasan Achadali daan wax ni jikkoo ngi nii joo xam ne dafa màbbu jaamu Yàlla yi te ñu bari duñ ci bàyyi xel. Ñu ne ko lan la? Mu ne mooy mer ci dogalu Yàlla. Mu ne mer ci dogalu Yàlla, ay nit la ñoo xam ne ñii mer ci dogalu Yàlla dañuy bañ li Yàlla wàccee ci ñoom ci nattu. Loolu moo tax bañ gañ bañ Yàlla wàccee gim wàccee ci ñoom ay natt, loolu moo tax seeni jëf màbb. Loolu moo màbbu seeni jëf. Loolu moo màbbu seeni jëf. Bañ ginu bañ nattu bi Yàlla wàccee ci ñoom, loolu moo màbbu seeni jëf. Kon bu la Yàlla tegee nattu, nangu ko, dana tax sa jëf bañ a màbb. Waaye Abul Hasan Ash-Shadhili nee na benn jikkoo ngi nii joo xam ne dafay màbbal jëf. Loo defaloon Yàlla ci lu baax muy rës nga koy ñàkk, mooy mer ci nattu Yàlla yi. Bu la Yàlla tegee dara nga ñàkk koo gërëm, loolu dafa màbbal jëf. Nee na bis dama fanaan di xalaat, moom Abul Hasan Ash-Shadhili, ci nit ñi ak càggante gi ñu nekkee, bàyyi li leen Yàlla sant gi ñu nekkee. Dema dem ba mbir mi yóbbee ma ne man daal dama war a ñaan Yàlla sax pour nit ñi daal lii nga xam ne moom lañ nekkee ci ndëngte mu këpp ci seen kaw. Nee na ma gis sama sëriñ ba muy Seyd Abdusalaam Ibnu Mashish. Nee na ma gis ko, mu daal di ma wax ne ma muñ leen, sant leen Yàlla, jooyal leen seen mbir ci Yàlla, gërëm leen Yàlla, jébbalu leen ci Yàlla, wakiirlu leen ci Yàlla, ragal leen Yàlla, rafetal leen, bu leen doyadal kenn, bu leen jàq, yéenay kawe bu ngeen gëmee Yàlla. Ndax da nga bëgg kenn kuy dogal ku dul Yàlla, kenn kuy atte ku dul Yàlla, da nga koy sàkku. Ana ku gën a rafet Yàlla atte ci nit ñi wóolu? Saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ak taabiina yi dañ leen daan lor, daan leen tooñ, waaye ak a néewoon nga dégg leen ñu naan allahuma Yàlla toroxal ñii di ma tooñ, ngir xam gu nu xamoon ci seen borom tabaaraka wa taala. Bu demoon ba kenn ci ñoom sax ne mi ngi ciy ñaan Yàlla, kenn ci ñoom nekkul lum ko def meruk dënnam, waaye ca Yàlla lay bàyyeekoo ndigal pour ñu war a ñaan ci ñooñu pour Yàlla alag leen. Nee na loolu moo dindi li nekkoon sama xel mi, loolu sama sëriñ ba wax ma. Waaw, ay nit ñu jubadi rek nga ne na nga ñaan Yàlla pour Yàlla subhaanahu wa taala, gannaaw ñi ngi sax ci lii, teemalee na ñaanal Yàlla pour Yàlla xalak leen rek. Nga gis sa kilifa mu delloo si la noonu, muñ leen, sant leen, gërëm leen Yàlla, jooyal leen seen mbir ci Yàlla, wakiilu leen ci Yàlla, ragal leen Yàlla, rafetal leen, bu leen doyadal kenn, bu leen jàq, yéenay kawe bu fekkee gëm ngeen Yàlla. Ndax am na kenn kuy dogal ku dul Yàlla? Ndax am na kenn kuy àtte ku dul Yàlla? Ana ku gën a rafet Yàlla àtte ci ñuy wóolu? Ah, yenent bi de ak i saxaabaam ak ña topp ca ñoom dañ leen daan lor, di leen tooñ, te aka ñoo mënoon a supporter, mën a muñ, daawuñ ñaan mukk ngir ka leen tooñ Yàlla xalak leen. Buñ demaan bay ñaan sax ci ndigalu Yàlla lay doon, waaye nekku rek dañ leen a tooñ noonu seen bakkan ñu ñaan. Nee na loolu la ko sëriñam ba wax, loolu moo ko delloo si. Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani daan wax ne maa ngi lay moytandikuloo, di la moytandikuloo, moytandikul, moytandikul, bépp moytandiku. Ne li gën a bari ci liy wàcc ci nit ñi ci xeetu balaa mi ngi bàyyeekoo ci jàmbat ci seen borom. Jàmbat gu métti gi nee na moo yokk jafe-jafe yi ak balaa yu bari yi wàcc ci kaw jaam ñi. Jàmbat bu métti, dëkkee jàmbat. Nee na dëkkee jàmbat bu métti, lu baree bari lu wàcc ci kaw jaam ñi, loolu moo leen ko yóbbee. Mu ne waaw, naka la jaam bi di dëkkee jàmbat Ci boromam natt bu koy dal te xam ne Yàlla moo dàq yërëmi, moo dàq àtte. Yàlla moom nga xam ne xakiim la, xabiir la, ku xereñ la, ku dëñ kumpa la, moom sunu borom ku ñeewante la, raufun rahim, ku am yërmande ci jaamam la, ku ñeewante jaamam yi la, nekkul tooñkat moom Yàlla. Mu ne kon na ngeen moytandiku jàmbat lool nag, na ngeen ko moytandiku lool, doonte dañoo jël siso di dagg seen yaram, di dagg seen yaram. Nee na doonte loolu dafa am ñuy dagg seen yàpp yi, nee na na ngeen moytandiku jàmbat. Futuxul Xayb, page 45. Suleymaan Ibnu Abdallah al Afif at Tilmisaani daan wax ni képp ko xam ne Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moom nguuram gi ca dëgg-dëgg, nekkul moomantu, du moomuk majaas, mais moomuk xaqiiqi la, du tudd nii rek ci làmmiñ, waaye dëgg dëgg moom Yàlla moom nguuram. Mu ne kon doo gaaral Yàlla ci dara, doo diingat dara ci nguurug Yàlla gi, ndax da ngay xam ne lépp lu am rek ci àtte Yàlla la amee. Mu ne dem na sax ba loolu dëggi dëggi gëm googu ngay gëm loolu, da nga ciy boole gëm ne sax Yàlla moo nekk ci xolu président yi. Da ngay jàpp ne xolu buur yi sax Yàlla moo ko yor, mooy tourner seen xalaat pour jëmale ko ci mbindeef yi, pour jëmale ko ci mbindeef yi. Mu ne nag ñi nga xam ne nii amuñ niveau bu kawe, dañuy jël la buur ya di def di ko askanale buur ba, naan lii moo ko def, lii moo ko def. Waaye nee na ki am gis-gis day jël la buur bay def askanale ko Yàlla. Nee na ku xool mbir yi dëgg-dëgg, la buur yee def sax doo leen ca sikkal, ndax da ngay xam ne la ñuy def Yàlla mooy tourner seen xol yi. Nee na boo leen xoolee ci bëtu sharia nag, da nga leen teg daan, ndax njubadi ga ñuy def, tooñ ga ñuy def, injustice ba ñuy doxal. Boo leen xoolee ci bëtu sharia rek teg leen daan. Nee na moo xam buur ba nag ci yoonu njub la ne wala yoonu réer la ne, yëpp rek Yàlla mooy gindi, mooy réeralaati. Waaye nee na boo dundoon dëggi dëggi ñàkk a diingat dogalu Yàlla yi sax, da nga ci boole waale ñàkk a diingat la buur yay doxal, ndax da ngay xam ne seen xol ya Yàlla moo ko yor di ko tourner. Yàlla mooy bëgg a fitnaal ay nit rek jaare ko ca buur ya pour def leen ñu nekk karwaas mu jëm ca ñooña mu leen di fitnaal. Wala ay nit ñàkk koo déggal rek mu jël benn buur bu leen di fitnaal, boole kook ñoom, boole leen ak ñoom, buur boobu di leen fitnaal. Population boo xam ne nañu mel Yàlla bëggu ko, mu seet président bu dëng mu boole leen ak population ba mu leen di fitnaal. Ngay sikkal président ba fekk Yàlla mooy duma population ba. Mu ne boo xoolee nag booy àtte président ci bëtu charia da nga koy teg daan. Charia digalul président pour mu def lii, njubadeem gi ëllëg lii la ko ciy teg. Waaw, teg si loolu la wax, charia noonu la koy àttee. Waaye xaqiiqa bu la Yàlla wanoon li tax buur bi di doxal njubadi gi, ñii muy rey, ñii muy tëj, ñii muy fitnaal, bu la ko Yàlla wanoon ne mi ngi amee ci mu bëgg a duma population ba, danga naan ah d'accord, kon ndekete du président bi mais nit ñi la. Nit ñi ni ñu mel ci seenu njubadi ak seenu cikkate ak ñàkk a dëppoog ni Yàlla bëgg, ci la Yàlla tàggatee président bu leen di fitnaal mu ñëw di leen fitnaal. Loolu boo demee ci Tabaqaatul Manaawi ñaareelu xaaj ba xëtum 94 da nga ko fa fekk. Waaw, Imaam Sha'raani daan wax ne bokk na ci jikkoy góor Yàlla yi, ñoom dañuy gërëm dogalu Yàlla subhaanahu wa taala. Na day yegg sax ba ci bu ñu demoon ba war a naafila guddi, ne xaaral ñu tëdd tuuti rek dal lu jug naafila, far ñu tëdd nelaw ba fajar ba biddanti te naafila wuñ. Nee na bu nu yeewoo du ñu ne hee man de def naa lu ëpp naafila wu ma, waaye dañuy sant Yàlla bu nu yeewoo, du ñu am lu leen naqari. Ñu ne ko ah déet waay, mu ne waaw, du ñu am lu leen naqari, ndax lan? Dañuy sant Yàlla ci jàmm ji leen Yàlla may ba ñu nelaw ak xel mu dal ba biddanti. Nee na du ñu ñaawee teggin mukk Yàlla ci ne lii leen dal dafa ñaaw. Ndeysaan, Yàlla ñu leen Yàlla fayal ñoom góor Yàlla yi, seen niveau dafa kawe ba dafa ëpp. Nee na bu ñu tëddoon ne xaaral ñu dal lu tuuti sax nelaw, far ñu biddanti, du ñu yeewu naan hee man di def naa lu ëpp, nelaw sama biig naafilewuma julliwuma. Nee na duñ ko wax de, dañuy yeewu ne Yàlla jërëjëf, gaa waroon bëggoon naa naafila, waaye nag nelaw yii nga ma may Aw ma insomnie, naanu may garab, nga may ma ma nelaw ba sama xel mi dal ba biddanti nii. Yàlla jërëjëf ci lii nga ma defal. Ndax dañoo jàpp ne xéewalu Yàlla la moo leen dab ci kaw ndigalu Yàlla. Ndigalu Yàlla mooy ñu waroon a julli, waroon a jaamu Yàlla, ñu bëggoon ko def far nelaw dal dab leen. Nelaw loolu ñu jàppee ko muy xéewalu Yàlla. Kon dañoo war a sant Yàlla ci xéewalam ci kaw kat ndigalam. Waaw, ci kaw ndigalam. Moo tax bu nu nelawee ba yeewu rek nga dégg leen ñuy sant Yàlla ak di jéggalu Yàlla. Waaw, astaghfirullah, alhamdulillah. Nee na noonu la ñuy yeewoo ñoom góor Yàlla yooyu, ndax seen niveau la. Waaw, seen niveau la. Su ko defee mbokk yi, ñu yem foofu noonu la incha allah. Point boobu noonu foofu la jeexee, muy bañ a diinga dogalu Yàlla. Bañ a diinga dogalu Yàlla ubbee woon nañ ko malaaka yi bi leen Yàlla sujjootloo bi mu bindee aadama, ñu nangu, Iblis lànk. Iblis bañ a nangu dogalu Yàlla tax mu lànk diingat lu tax ma koy def, te dafa waroon a def rek waaye waruloon a wax lu tax. Beneen bi mooy bu la Yàlla séddee dara xañ la lenn, bul jël lam la xañ naan lu tax mu ma koy xañ, waaye nangul lam la sédd te nga yem ci bañ a diingat dogal yi la bokk. Dem na ba yegg ci sax yenent bi doon tere ŋàññi ngelaw, ndax mission lay dox. Ñaanal Yàlla rek mu nefal la lu ci nekk ci yow, muccal la ci li ci nekk ci lor. Ayuba sax te yaa ni daan wax ne li nga bëgg bu fekkee nekkul moo am, li am rek bëggu ko te noppalu. Ñu ne moytandikul di nga dogalu Yàlla yi, xam ne mbir yi nekkul ay mbir yu am ci noonu noonu rek, déedéet, waaye Yàlla moom mooy dogalee na nga xam ne noonu la ko soobee, noonu la ko soobee. Su ko defee loolu ngay sukkandiku ba doo di nga dogal yi, waaye da ngay jàpp ne dafa am ku nekk ci ginnaaw di dogal yi muy dogal. Aywa, loolu mooy bindu tey bi. Incha allah suba danañ ñëw nag ci adamu tamanni ma xaaba, bi nga nangoo ne Yàlla mooy aji dogal ci màndargay dogal yi bokk ci at taslim, jébbalu ci li Yàlla dogal nga nangu ko, bañ a am benn jiixi jaax ci li Yàlla dogal ne moo ko dagal. Tarku tadbiir, bañ a jéemal sa bopp ne yaay dogalal sa bopp, waaye nga gëm ne Yàllay dogal, nga nangu lum dogal ànd ci. Bañ a gaaral, bañ a diinga dogal yi daf cee bokk nag li la Yàlla joxul nga bañ koo mébét, li la raw, li nga amul nga bañ a sonn ci ne dama ko waroon a am, lu tax awma ko. Waaw, lu tax awma ko, lu tax awma ko, ku nangu dogal daf koy moytu. Lu tax awma ko, mais lu tax meluma nii, mais man lu tax tolluma fii, waaw man lu tax dew ma fii, ndax man lu tax meluma ne diw, waaw lu tax yooyu ku nangu dogal daf koy moytu. Suba dinañ ci dikk incha allahu taala. Mbokk yi, ànd nañu ak yéen ci waxtaan waxtoog ay minutes yu ca toftalu incha allahu taala. Gannaaw bu ñu tontoo laaju aji laaj jooju ci laajam, Yàlla na Yàlla régler problème bi nag digganteem ak borom këram ba situation boobu soppeeku ak ñiy dund loolu lépp nag ci seen néegu sëy. Góor ñi attention, yërëm leen jigéen ñi, yërëm leen jigéen ñi, bàyyi leen borom musóor gu romb rek ngeen ne kii ci man la baax, kon naa dindi bi roof bale. Attention, attention, borom musóor yi mënoo leen a jeexal. Da ngaa judd fekk fii musóor, di dund nekk fekki musóor, da nga faatu bàyyi fii musóor, mënoo fi dara, mënoo jeexal musóor yi, mënoo ko kat, mënoo ko. Jël ci kala Yàlla booleel te noot sa bakkan bii, bàyyi caaxaan. Loolu la ñuy waxaat góor ñi, di leen ko dénk. Jigéen ñi nangu sëy, woyof, bañ a rëy, ku ci tooñ tuub, nekk ca la la war, luñ la tere nga bàyyi, jàmm am, sëy yëpp jëm kanam, benn bañ a tas. Mu ngoog. Su ko defee ñu déglu li tuuti te ñëw yéen ci ñaanu bis bi ak naafila gi balaa ñoo yëkkati jataay bi incha allah.
يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة رمضان فيك عبادة وصيام،
فدموعنا بخدودنا رقراقة
تسقي قلوبا زانها إسلام،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
Tabaarakallah, tasqi quluban zaanaha lislaamu. Mbokk yi, démb indiloon nañ leen astaghfirullah alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi ñetti yoon. Astaghfirullah alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi ñetti yoon, ñetti yoon. Waxoon leen ne Yonent bi nee na képp ku ko wax booy tëdd ñetti yoon, sunu borom dana la jéggal say bàkkaar lu mu bari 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 bari, donte dafa bari ba toll ne puuritum géej, donte dafa bari ba toll ne biddiwi asamaan, donte dafa bari ba toll ne pepp suufi, sunu borom tabaaraka wa taala dana la ko jéggal. Tey li ñu leen di indi li muslaay la. Am na mbokk mu jaar ci WhatsApp bi doon ko wax ne buñ leen mënoon a baaxee ñaan fa ñu nekk pour lu leen di musal, ak boole na ci sax lu leen di mosal. Waaw, am lu ñu jàpp di ci ñaan pour Yàlla di leen muccal, di leen muccal ak di leen am lum leen di wërsëgal ñu ciy suturlu. Aywa, ñaanu muslaay a ngi nii, ñu boole ko ci yiñ bind, moom it man ko guddul. Dañuy taamu lu ñuy joxe rek léeg-léeg mu nekk lu gàtt, loolu la ñuy gën a taamu, ba mu des nag bu ñu yeggee ca boo xam ne moom faaw mu gudd. Waaye yi ñu joxee gum yëpp, bu ci ne rek dañuy tànn bu gàtt pour rek bëgg ñëpp man ko, mu nekk loo xam ne du gudd lool waaye day gàtt. Bii gàtt na, xaqiiqa la, wér na cëng, lu baax la, Yonent bee ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Muslaay la goo xam ne ngoon gu jot nga koy wax, soo ko mënee def suba sax baax na, waaye riwaaye bii ngoon la indi, ngoon gu ne nga wax ko, ngoon gu nekk nga wax ko. Lan ngay wax? Audu bi kalimaatillahi taammaati min charri ma xalaq. Foofu la yem. Audu bi kalimaatillahi taammaati min charri ma xalaq. Audu bi kalimaatillahi taammaati min charri ma xalaq. Ma baamtu ko. Audu bi kalimaatillahi taammaati min charri ma xalaq. Loolu ngay wax. Yonent bi ne képp ku ko wax, kenn ci saxaaba yi moo ko nettali, Abi Daawud ak keneen ku dul moom génne na ko ci wéeruwaay bu wér, ne bis dama toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jenn waay dikk ku bokk ci saxaabaam ne ko: yow ki Yàlla yónni ci man, biig de dafa am lu ma fett, loolu fett ma moo ma jàpp nelaw ma bu bët set. Yonent bi ne ko: lan moo la fett? Mu ne ko: jiit, jiit moo ma fett. Yonent bi ne ko: boo waxoon baat yii de, di allahuma, di audu bi kalimatillahi taamaati min charri ma xalaq, lam yadruka shay insha Allah. Soo waxoon baat yi dara du la lor bu soobee Yàlla, dara du la lor. Muy audu bi kalimatillahi taamaati min charri ma xalaq. Mu ne ko soo ko waxoon dara du la lor, dara du la lor soo ko waxoon. Gis nga loolu, ku jiit fett, Yonent bi ne ko boo waxoon lii jiit du la fett, jiit du la fett. Audu bi kalimatillahi taamaati Min charri ma xalaq. Audu bi kalimaatillahi taammaati min charri ma xalaq. Wax ko ngoon gu ne balaa ngaa tëdd, wax ko balaa ngaa tëdd ngoon gu nekk, wax ko. Waaw, wax ko. Guddi am na yu garaaw yu mu àndal. Min charri gaasiqin ida waqab, gis nga ca falaq. Ñaanal Yàlla musal la ci ay guddi bu demee ba lëndëm tëriis. Ñaanal Yàlla musal la ci, ndax dafa am yu mu àndal yu doy waar. Yooyu nag dafa nëbbu léeg-léeg, du nekk yooyu gis te mën laa gaañ. Waaye Yàlla mi gis yooyu, bind yooyu guddi àndal, boo làqoo ci moom rek mucc. Gis nga jiit ñaareel du dox bëccëg, ñaareel guddi lay dox fet, ak yeneen yu mel ne jiit yuy lore, yuy lore, yuy lore yi. Léeg-léeg lu sa bët di tegu la, lii nga xam ne rab la nii buy lore, leen li du nekk loo mën a làmb daj ko, mais lu nëbbatu la te day lore. Yooyu nag il faut nga am ay arme, te bii ci la bokk. A'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min charri ma xalaq. A'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min charri ma xalaq. A'uudu, a'uuzu, a'uuzu, zu, du su, mais zu, Z O U wala Z U, zu, bi ka li maa dafa xëcc, maa tillaahi, tillaahi, ti il til laahit, laa hit, hit, h i nga def tee, nga def tee muy hit, soog di wax taa, xam ne ñaari tee la, mais hit taa, bi kalimaatillaahi taammaati, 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 taam ak yi dafa xëcc ñaari a, taam ba noppi nga def m muy maam, taam, taam, am, taam, taam, nga soog di waxaat ma, taam, maa, maa googu tamit xëcc ñaari a wala apostrophe ci kaw a bi, maati, bi kalimaatillaahi taammaati min charri, comme min charri ga ngay wax ci suratul falaq, min charri maa xalaq, min charri maa xalaq. Loolu mooy ñaan gi. Bu ngoon jotee rek nga wax ko, wala balaa ngaa tëdd, a'udhu bi kalimaatillaahi taammaati min charri maa xalaq. Aywa, bu ñu ko jëfee Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Loolu mooy ñaanu bis bi, muslaay la. Incha Allah ba ëllëg ñu indiwaat leneen ci ñaanu bis bi. Ñu déglu li tuuti te dikk ci naafile gi.
رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا شهرنا
يا ضيفنا في عامنا
قد شمرت لحبيبنا أكمام. يا شهرنا يا ضيفنا في عامنا قد شمرت لحبيبنا أكمام.
قد شمرت لحبيبنا أكمام.
رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Tabaarakallah, naafila bis bi tey mbokk yi, ci àllarba ji wala talaata ji, guddik àllarba, ñu yendoo woor mardi ba ngoon jot guddik mercredi, juróom benn rakka, six rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ba mu jeex ñetti yoon, juróom benn rakka, six rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ba mu jeex ñetti yoon, qul huwallahu ahad ba mu jeex ñetti yoon ci six rakka, juróom benn rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ba mu jeex ñetti yoon. Juróom benn mooy six, mooy six, six. Ñett mooy trois, three. Qul huwallahu ahad. Loolu mooy naafila tey gi. Suba ci àllarba ji incha Allah, bu nu yendoo woor ba ngoon jot nekk guddik alxames, mercredi bu nu yendoo woor ba ngoon jot nekk guddik jeudi, Naafila gi 8 rakka lay doon, rakka bu ne fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ba mu jeex ñeenti yoon. 8 rakka muy 8 rakka, 8 rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ba mu jeex ñeenti yoon, ñeenti qul huwallahu ahad, ñeenti qul huwallahu ahad. Loolu mooy doon naafila ëllëg incha allah. Ñeent mooy four, four mooy quatre qul huwallahu ahad. Loolu mooy naafila ëllëg incha allah ci àllarba ji bu nu yendoo woor ba ngoon jot di guddik alxames. Tey talaata bu ñu yendoo woor ba ngoon jot 6 rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon. Talaata àllarba ëllëg bu nu yendoo woor ba ngoon jot di guddik alxames 8 rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ba mu jeex ñeenti yoon. Nee na ku ko def dana am njéggalu Yàlla ci ngëneelam moom sunu borom subhaanahu wa taala. Aywa mbokk yi, naafila yaa ngi noonu. Gannaaw ñaan gi la ko jiitu waxtaan wi ak tontu ci laaj bi. Man ngeen a wéy di bind seeni laaj bu ngeen jaaree ci oustazsarr@seneweb.com. Luñ ci xam incha allahu taala ñu tontu ci, wala ci WhatsApp bi ngeen def 77 505 16 31. Laaj bu ngeen fa bàyyi incha allah seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr dana ci jot. Di leen jaajëfal ci déglu bi. Idrissa Sarr nekk ca Italie, ñu ngi koy nuyu. Ñu ngi leen doon wax mbirum Nabi Solidarité tamit. Mën nañoo joxewaale xibaar bi, xam naa suba dinañ leen tegal élément bi ci ki ñu leen doon wax ne butigam dafa lakk. Mbokk la mu bàyyeekoo Guinée, ñëwoon fii ci réew mi, def na fi lu jege 10 at, yoroon butigam di daan dooleem, di tuur ñaqam mook rakkam. Yàlla dogal boutique ba lakk ba jeex tàkk, dara desu ca. Nabi Solidarité nag ci action yi muy def, def ko ci jàppale ay nit ñu faju, def opération ci seeni ween, jàppale xale bu def opération ci boppam, yóbbu ay ndimbal kaso bu mel ne bu Rëbës, yóbbu ko camp pénal, jàppale yeneeni nit ci ay cas, yóbbu ay ndimbal ci daaraak yu ni mel. Yooyu yëpp ay action la yu weesu yu Nabi Solidarité def. 6 mois yu nekk dañuy def action. Mois d'août bii di ñëw nag incha allah la ñu jàpp pour def action. Ñu bëgg koo jagleel borom boutique bii. Ñëw na fi, wan nañu photo yi, lakk ga bi muy am, fi mu amee fi ñu dëkk soreewul. Ay minuit ci guddi la tàmbali di lakk ba 1 heure, sapeur yéex a ñëw. Dem naa ba ci bërëb ba, boobu sapeur yegg seegul, gis lakk ga. Mu nekkoon lu métti, lu doya doy waar, loo xam ne kenn mënu la koo misaal. Léegi nag ñu ne cas urgent yi léeg-léeg dañ ko daan dugal ci poñu Nabi Solidarité yi, dimbale daara yi, kaso yi, jàkka yi, jumaa yi, hôpital yi, daf ci bokk yenn cas urgent yi. Bii nag ci cas urgent yi la bokk, koo xam ne ku daan daan dooleem la, di tuur ñaqam, am lu muy suturloo, di ci dimbale ay mbokkam yu mu bàyyi bitim réew, ñëw ci réewu jàmbur. Kooku étranger, kooku tey bu ñu amoon kees goo xam ne ci la ñuy dajale azaka, kooku dafa yeyoo pour ñu jox ko azaka, ndax ibnu sabil la, étranger bu jógee ci réew ñëw ci réew am fay jafe-jafe, dañ ko war a dimbale. Léegi nag Nabi Solidarité fas yéene am lu mu ko jàppalee incha allahu taala. Loolu suba dinañ leen tegal élément bi, ngeen déggal ko seen bopp ci kàddoom ci waxtaanu suba bi. Waaye lu ci waay man rek nga def ko, loo am bul xeeb, 5 euros, 10 euros, 5 dollars, 10, 2 sax, 1 ba bul xeeb. Lu ci waay def rek, bu ñëpp li wolof di wax ne dompat ci sot la bokk, ku ne bu yëkkatee dara def, ni ma ko daan waxee, dajale buy ak daqaar, su ko defee dana mën a am lenn lu mu faj. Dañ leen di joxaale rek numéro présidente, suba dinañ ko gën a yaatal, muy Adja Maam Fatou Diop, ma nga foofa ca Amérique. Heure bii ñu bari ñuy déglu foofu la ñuy dégloo ca Amérique. Ñu jox leen numéroom, lu ko waay jox mbooloo mi dana ci jot, ngir Yàlla fi sabilillah ñu jàppalee ko mbokk moomu. Numéro Adja Maam Fatou Diop 313 la, 313 313 313.
459 459 459 459 59 21, 59 9 21, 59 21, 313 313 313 459 459 459 59 59 21 21. Loolu mooy numéro Adja Mame Fatou Diop, mooy présidente Nabi Solidarité. Suba incha Allah dañ leen jox numéro président di Hadj Demba Gueye ak ku mel ne Maam Coro Fall ci Amérique ak mbokk yi nga xam ne ñoo représenté mbooloo mi. Lu leen waay jox, incha Allahu taala danañ ci jot incha Allah. Ñun fii ci réew mi ak ñiñ ko seqal, ñoom Maam Fatou Mbeng, ñoom Oustaz Alhaaj Diop Gaye ñi fi représenté mbooloo mi, ak ñun ñii di wax nekk benn wagon rek ci biir terrain bi, danañ ci taxaw def ca la nga xam ne moom moo ca war incha Allahu taala. Bu subaa danañ ko gën a yaatal ci mbokk yi déglu, waaye loolu ñu joxaale leen ko comme information, junjoon nañ leen ko keroog. Bu subaa yi du ñàkk ñu gën leen a indil ay leeral ci mbooloo meeg ni muy doxee ci ñi nga xam ne ñoo ko dab incha Allah. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi. Du nag dëkkuwaay waruwaay koddaay, yàlla na Yàlla yombalal nu ko fan wu gudd ànd ak wér gi yaram, yàlla na Yàlla defal nu ko, Yàlla yombalal nu suñuy càkkutéef yëpp, fajal nu suñuy xaaju yëpp, jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, yàlla na Yàlla defal nu ko, suñu borom wërsëgal nu. Bu nu demee ba koy wuy ji, ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba mu defaree suñuy affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may nu yaram wu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام.
رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام.
قرآننا هو رينا في دربنا ودليلنا إلى الأحلام. شهر الفتوحة التي قد سطرت
بدماء أجداد لنا أعلام.
بدماء أجداد لنا أعلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام.